Sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire bi mooy wane fi nga mëne ndax ñëpp xam. Ladoum TV mooy sunu télé. Ladoum TV dinga fa am béto fii ma jaar santé animal fii ci Ladoum TV. Ladoum TV dinga fa am béto fii ma jaar santé animal.
Aywa, salaamaaleykum mbokk yi, yegg si leen ak jàmm ci Foreb 2022. Ñu ngi fii ci box numéro 50, bergerie Borom Xaas, fekk fi ki nga xamante ne mooy Moussa Sall, un grand éleveur. Moussa, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di siyaar waa Ladoum TV, maa ngi lay siyaar Jibi, di la dalal ci sa box. Sa box laa mën a wax parce que bergerie Borom Xaas sa bergerie la.
Jërëjëf, mu nekk lu am solo, sama bergerie la. Nga ñëwoon di foire nag, mais nag nga nekk di dundee foire bi instant bi, Moussa?
Waaw Jibi, alhamdulilah, foire bi ça se passe très bien. Ñi ngi visiteurs yi ñi ngi ñëw, organisation bi c'est parfait. Gis nañ niveau élevage bi aussi, liggéey bi avancé na bu baax, macha allah. Te suñu xar yi aussi gis nañ ni amuñu fi benn problème, donc macha allah ñu ngi sant bu baax.
Mais ak exposition bergerie Borom Xaas, nga nekk di foire, ku ko wax wax visiteur, naka nga def ak visiteurs yi? Ñi ngi ñëw ci box bi, ñi ngi contempler xar yi, yaa ngi dund dëggantaan sa objectif li nga bëggoon, yaa ngi koy am.
Waaw, pour une première exposition, macha allah, visiteurs yi ñi ngi ñëw, ñi ngi saafonteeg ñoom, ñi ngi leen di présenter xar yi, et en plus aussi ñi ngi jël contact yi. Donc te c'est ça l'objectif, mooy avoir une visibilité, et macha allah ñi ngi koy am.
Bi ngay ñëw nga indaaleel ñu benn maal boo xamante ni non, il est tout simplement phénoménal, Mbengue Mbor. Lan nga ñu mën a wax ci moom?
Waaw Jibi, Mbengue Mbor doomu monument la. Monument dañ jël, macha allah, Papi Dieye benn doomam teg ko ci roi Bachir, monument génn. Ñu jël Saxewar Fatma teg ko ci benn doomu paa bi, Mariama génn. Ñu jël monument teg ko ci Mariama, Mbengue Mbor génn. Waaw, donc Mbengue Mbor doomu monument la, di sëtu roi Bachir ak Saxewar Fatma. Kooku mooy Mbengue Mbor, nekk ci 2 ans actuellement.
Nga nekk di ci liggéey instant bi, est-ce que jot nga ci am ay production?
Waaw, jot naa ci am ay production. Boo xoolee am na jeune mâle bu ma présente, bu ma wone sànq ci vidéo yi, xam naa di ngeen ko gis, moom moo ko jur. Mi ngi ci actuellement 5 mois jëm 6, presque 6 mois. Doomu Mbengue Mbor la. Am na d'autres produits parce que maye naa ci tëb ci biti lu bari, donc macha allah jur na fa. Fii aussi am na fi beneen agnelle bu mu jur. Bàyyi naa ay doomam kër ga, mais juste dañ def une sélection, génne quelques produits yoo xam ni def na ko fa pour présenter ko moom, surtout présenter li mu fi def.
Léegi est-ce que mën nga ñoo wax yan femelle la àndal au juste bi muy ñëw ci foire bi, man ñu su ko defee gars yi mën a xam ci yan sang nga nekk di liggéey actuellement?
Waaw, Mbengue Mbor mi ngi ànd ak benn doom major, major di doom magistrat ak Awa Mbodj. Benn major lañ jël teg ko ci zëp ci ma Jaara, Jaara di doomu zëp, zëp di doomu Assane. Donc kooku moo fi nekk muy Maya di doom major. Am na keneen beneen femelle boo xam ne indaale nañ ko, boo xam ni Collé Ardo la tudd, mi ngi nekk doomu Jantal Saloum. Jantal Saloum Murid Sadikh moo ko jur. Murid Sadikh di seexu Picasso bi ci côté yaayam, surtout magistrat la. Donc yooyu femelle lañ indi boole koog Mbengue Mbor ñuy liggéey. Donc am na yeneen yu nekk kër ga, mais yi ñu indi pour l'instant yooyu la, voilà.
Est-ce que mën ñu présenter doomu Mbengue Mbor bi, ñu xool production yi nga xamante ne moom la nekk di def?
Kii mën naa ni yaayam sa pur produit la, ndax yaayam yow yaa ñu ci mayoon tëb ci buur di doom ci mbargaan. Donc kii sëtu mbargaan la. Ñu teg ko ci, ñu jël doom mbargaan boobu mu nekk une femelle extraordinaire, ñu teg ko ci monument, moom mu génn. Donc kii voilà, moo tax ma naan bergerie bi sa bergerie la, donc voilà.
Bergerie bi xam nga ni muy bergerie Borom Xaas, li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin li.
Dañu defoon juste benn passage, su ko defee ah mbokki élevage yu àdduna yëpp xam ne yaa ngi ci biir te kenn demul nga des. Est-ce que mën nañu xam ci ban numéro téléphone lañ la mën a joindre?
Waaw, ku ma bëgg a jot, bu ma woowee ci 77 234 91 86 wala 76 481 91 86, incha Allah dina ma jot.
Du yàgg dara, dinañ la seet si waxtaan ak yow ci émission Fi Ma Jaar.
Waaw, balaa may terminer, il faudrait que ma defal la une mention spéciale, Jibi, ndax bu ñu duggee ñun ci laadum tey ba ñu mën ñu cee xam, ñu mën a présenter sujet yi, c'est grâce à toi, parce que yaa ñu fekk ñu yor ay xaru local bi, nga ni ñu yiidu say xar, ñëwal ñu ma dem ñu ma won leen laadum. Donc ñun foofu lañ commencé te yaa ma njëkk a jëndal añal. Donc loolu moom, macha Allah, mention spéciale la boo xam ne mënul woon a ñàkk. Donc jërëjëf.
En tout cas, toi aussi tu fais ma fierté, mon frère. Yaa ngi ci yoon bi, mais instant bi nag li ma ci jaaxal mooy romb nga ma bu yàgg. Aywa, amal jàmm.
Amal jàmm, frère.
Allez, merci beaucoup, jaajëf.
Mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire.